Dëkk bi jigéen dafay gënoon sonn lool. Ñooy gérer kër yi, ñooy dem ci tool yi. Ñoom daal lépp kilifa ñoo koy doxee. Waaye tamit ñoom li gënoon métti ci ñoom mooy suñ tollee ci diggante. Foofee nga xam ne fa lañ soxlaa seeni borom kër, ñu waroon leen taxawu, mais déet, duñ ko def. Fa lañ leen di gën a toroxalee, bundu xatalee ak a ñaawal. Waaye sunu borom dana leen teg ay nattu yoo xam ne danañ yëg lu soxna yooyee doon yëg. Déglu leen ma nettali leen. Waaw, soxna ya sa dëkk boobee ay jàmbaar lan woon lool. Lépp luy liggéeyu góor dan ka daan def, bàyyiwuñ dara. Ñoom daal ñooy togg, ñooy yekk, ñooy nduggi, ñooy jaay. Moto sax bu paane ci dëkk ba ñoo koy defar. Waaw, dëkk boobee nag loolu daa nekkoon ay loi yu fa amoon, seen façon de dundin yoo xam ne avant ñuy judd la fa amoon. Góor lam sekkoon ak jabaram mooy lam sekk ak moom sa heure boobee. Wax ju àgg dafa ko moom. Léegi nag ba tax na góor yooyee ñoom lekk, naan, tëdd, dem seen grand place ak a waxtaan. Léegi yéen xam ngeen ne jigéen su nekkee ci diggante yaramam day changé, des fois mu tayal, di am ay problème, di am ay métitu ndigg, di am ay tànk yu néewi. Waaye góor yooyee sa heure boobee lañ leen di gën a sonal. Dañ daan toog naan suñ jabar yi kat danoo tayal, lu ne ñu jéem koo def seen xel yi, loo leen wax ñu bañ, di créer ay jàngoro yoo xam ne mësul am. Waaye ci waxtaan woowee la wax ju rëy joojee su xeexoo la leen di lor, parce que kenn ci ñoom moo tëb ne lii sax daa waroon doon ñun, bu doon ñun góor dee ñun la lii di dal, du tee lañ sekk ak ñoom. Chaque heure danañ leen ko jox ba mat sëkk, parce que lii du dara lu dul biir rek. Ñëpp reetaan. Noonu la fa demee nag, ànd ak moom ci wax ci mu wax. Ñu toog ay waxtu, asamaan si ñuul kukku, mel ni luy waaj a taw, ngelaw lu bari dugg ci dëkk bi, jaxase seen jotaay bi. Ku ci nekk daw dem sa kër. Biñ dawee dem seen kër nag, ku ci nekk sa biir commencé métti, mais da leen dikkee comme ay biir yuy daw. Ñu tëdd dallu bañ yeewoo, ñoom ñëpp ku ci nekk sa biir daal di néewi, toll na ko neex. Moodu sax mu ngi naan man de day mel ni cere bi ma lekk démb daa forox. Si lañ xëyee daje ci grand place bi, waaye daje boobu kat ku nekk boo séenee sa morom fàtte sa bopp, parce que yéen a bokk ni ngeen mel. Ñoom ñëpp nag ñu tiit, am njaaxare, ñu dawal ay jour, affaire yi dañul. Si lañ woowee benn sëriñ, sëriñ bi ñëw si dëkk bi, si la jàkkaarloog ñoom ne leen lii leen dal mbugal buñ leen teg la, te mbugal bii nii dara du ko dindi lu dul yéen seen bopp yéen a ko mën dindi, mooy ngeen jox ca seen jabar yi, respecté leen, nangu ndogal yi leen Yàlla sunu borom teg. Paate si la jëlee parole.
Man de wallaahi sama jabar bis ni ki tey lu dul togg ak yekk sasatuma ko. Su ma xëyee danaa liggéey, te bu nekkatee enceinte danaa def lépp lu ma wër.
Si la leen sëriñ bi ne déedéet, loolu faju ko, du ay wax a koy dindi, mais lu dëgg ak respect boo xam ne seen xol lay jóge jëm seeni jabar. Si la góor yooyee commencé root, commencé di bale, commencé di toppatoo seeni jabar. Mais loolu tamit taxul mu deñ, parce que dañ koo def ay weeri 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 weer ba mu doon loo xam ne daa mujjee dëggu ci ñoom. Si lañ xëyee ñu ci bëri seeni biir commencé wàññeeku. Sëriñ ba ñëwaat ci dëkk ba, jël bantam samp, ne leen na biir yëpp rees, képp ku ci dese woon sa bosu rees. Dëkk boobu nag lañ commencé dund mbëggeel dëgg, jël affaire yi di ko teg ci yoon. Jigéen ñooñee ñoo fa mujjee ëpp jàmm, mujjee dellu doon ay lingeer. Ma lay laaj yow, na xalaat nga ne góor mun na supporter lii di ëmb